واجعله دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفهم. واجعله دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفهم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته كلهم أجمعين. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw jóge ci sëñ Ahmadul Badawi mu Cheikh Mouhamadul Fadil. Gannaaw bañ ko nuyoo di ko ziyaare, di jaarale ci moom nuyoo sëñ Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo nekk ci, mooy Xaadim Rasul, nekk ci bopp yoon wi yëpp. Sëñ Ahmadu nag dafa baax rek ak di yaatal, moo tax muy def lii, waaye moom sax mënoon na ko defal boppam te lépp it aw yiw lay doon ak lu baax. Waaye nag loolu lañ xam ci moom, ndax waajuram it loolu lañ xamoon ci moom, mooy ak yaatal ak rafetal ñim seqaloon ñëpp, rawatina njaboot sëñ Tuubaa gi. Ba ku ci nekk defoon nga Cheikh Mouhamadul Fadil daanaka mu gënal la sa bopp. Loolu nag ay taxawaay la ak jikko ju rafet. Loolu nag la ñuy xenc rek. Sëñ bi nag moom, ni nga ko xamee rek, sëñ Tuubaa moom léppam xam-xam la. Te damay wax ni yoonu murit kenn mënu ci génne xam-xam. Ci xam-xam la taxawee, moo ko tabax. Ndax am na fu sëñ bi bindee, yaakaar naa ne banaytu taa'ati bi ittibaa'i bil hadiisi wa zikri wal ijmaa'i. Te loolu mënut am mukk ci lu xam-xam. Kon xam-xam ci la ko taxawee ba egg fii mu egg. Te it te ci daa soññee, tabaxoon fi tamit ay, bàyyi woon fi ay daara yu mag ci bi ci nekkam ak ci maanaam ci nekkam daata muy dem ci géej gi ak li muy nekk ci géej gi lépp. Daara yooyu mag yooyu nga xam ne bu doon jamono tey mën nañ ay université lañ, mën nañ cee xàmmee bu mel ni bu Cheikh Ibrahima Fati, maam Thierno Birahim, mi nga xam ni am na ko waxoon ci maanaam rabbal muridina wa aqra al banina an nujaba al askiya tilka sinin. Waaw, ñu man cee ràññee tamit école wala daara yi wala université sëñ Mbàkke Buso ca Gédé ak université sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ca Ndaam. Kon yooyu nga xam ne nekk nañ fi ci nekkuk sëñ bi daata muy dem ci géej gi, bi mu ñibbisee ci géej gi ñu wéyee seenu liggéey ba yu baree bare topp ci. Kon loolu mooy loolu xam-xam, dundal xam-xam munu ko féete kaw. Ah, te damay wax ni la ko dal ci Cheikh Moussa ba nëgë ni ku ci nekk loolu defar nga ko aw sas. Xëy na kay jamono yi ngay toog dafa am priorité bu taxawoon bu mun woon a ñàkk, waaye te teewul la ñuy yor loolu lépp it ñu ngi doon dundal xam-xam ci wet ga. Dama ni bu doon ak raay bi ak tabax jumaa ji, dama ni kon Cheikh Moussa dana okki, dana soogu université bi. Cheikh Mouhamadul Fadal bu doon ak jumaa ji, mën naa ne kon bu matoon liggéeyam ba mu matee ba noppi, xam naa doon na song lu mel ni li wala lu ko. Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee dundal xam-xam jooju, dama cay seere sax mooy mën naa ci seere lu bari. Bi ci njëkk mooy sëñ Moustapha mu sëñ Abdourahmane Lo moo ma ko nettali ci kase sax la ko def ci ba mu nekkee Kaleer yi ànd ak sëñ Mourtala. Nee na bi sëñ bii door a toog damaa dem seeti ko, siyaare ji ko, mun ma fas naa fee naalal sëñ Tuubaa juróom-ñaari naal. Naal yooyu tuddoon na ci jàngukaay bu mag bii muy université bi. Loolu bu moo ko nettali, te maa ngi këy sax woo xam ne sëñ bi bind na ci loolu bi muy soññee ni nag fas naa fi yéene tabax sëñ Tuubaa ab université boo xam ni jullit yëpp dañ ciy gëstu si xam-xam. Kon loolu Mu defoon ci yitteem, defoon ci jomam, daa ko dundit, defoon ku ubbi ko nit ci wàllu xam-xam. Ndax man mi ma lay wax, mën naa ne fekk naa ci téere Cheikh Abdou Lahad, am naa ci boo xam ne sama benn rakk moo ko ci bagage yi, moom moo ko féete woon, moo ma ko jox. Fekk naa ci ñaari téere yu am solo yoo xam ne yéem na ma lool, ndax ba ci njëkk mooy benn téere bu ñu wax Al Ayam bu docteur Taha Hussein. Boobu man mi ngi ci bagage Sëñ Abdou Lahad, am naa ko, ak téere bu ñuy wax At Tafkiiru Faridatun Islamiya bu Abbas Mahmoud Al Aqad. Kon te ñoom ñaar ñëpp di ay borom xam-xam yu mag ci wàllu lislaam, donte seeni xalaat sax xaw naa juyoo. Kon kooku bàyyi woon na xel xam-xam. Te Sëñ Tuubaa nag li mu wax ci xam-xam mooy xam-xam ak jëfe xam-xam, ndax xam-xam kese bu ënt ak jëfe ko daanaka du am solo. Moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu àdduna la. Ndax xam-xamu diine bi ci nit ki defare ruuxam, bu dee xam-xamu àdduna mën na ci dimbale ay doomu aadama, ndax dañu al ilmu quwwatun a'zamu min ay quwwati insaani. Kon bu ñu demee ba Sëñ Muntaxaa mi taxawal daara ji tey, loolu wax dëgg Yàlla junjug Sëñ Tuubaa rek la eggale. Donte wax na ne sax Sëñ Abdou Lahad laay eggale yéeneem, dëgg la, waaye mënoon na rek dafa rafet, waaye Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Abdou Lahad ba muy waxee fas naa fi yéene naa la Sëñ Tuubaa la waxoon ab jàngukaay bu mag, loolu la mu ngi ci rek, loolu la waxoon. Kon bu Sëñ Muntaxaa dem bay def loolu, wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ne ndamul umma islaam yëpp la. Ma sax dawul mu di waaye bu ndamul umma islaam yi la, ndax dañoo wax ne al ilmu wala al mustaqbalu lil ilmi wa liman yattaxiduunahu saaxiba. Kon tey it wax dëgg Yàlla moom duñ def lu dul di rafetlu taxawaayam, tey di ñu fas yéene góorgóorlu rek laxasaayu topp ci gannaawam kam lay kattan ba fa mu ñu jëmee ñu egg fa ci jàmm ak salaam. Te loolu lépp aw yiw lay doon ak bu baax, ndax loolee woy juróom mu waxoon Sëñ Tuubaa di muy Cheikh Mouhamadul Bachir ci téere boobu ñu xam Minanul Baaqil Xadiim, mu cay wax, yaakaar naa ne bi muy wax Sëñ Tuubaa ci muy indi benn bayitu Mouhamadul Busiri di wax naan alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujaba. Dafa mel ni loolu rek dafa ñëwaat, man mën naa ko dëppalaat ak Sëñ Muntaxa, ndax négul ba di rek Sëñ Tuubaa mel nii mu mel, ku ko xamoon ràññee ko doxin yi nii rek la mos a mel. Kon ñu ngi koy ñaan fan wu gudd ak wér-gu-yaram bay naalam yëpp mu egg ba yeneen yeneen yu gën a bari yi toftaloo ci. Waaw, kon daal xam naa ne lii rek laa ne woon naa ko ci sànni. Cheikh Amadou Bari yéen ñu di ko ñaanal moom itam, comme la ma waxoon ci tàmbali ba rek, borom eggale liggéeyam, ndax moom itam lii it dafa jóg rek mel nii mu mel, newul ba toll fii wala muy lii. Waaw, moom man ba ma ko xamee ba nëgë ni musta changé, jëm ci lu baax rek. Kon ak ñi mbooleem ñi nga xam ne ànd nañoo moom ci liggéey bi, duñ def lu dul wax ak Yàlla di leen soññ, di leen di ànd ak ñoom saa su nekk rek di ko rafetlu, ndax ku yënguwut ci da nga yëngu ci leneen, te lii mooy bokk na ci def naa liggéey yi gën a noble ci ñu mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
واجعله دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفهم. واجعله دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفهم.